Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin mawlana Muhammadin wa ala alihi ajmain. Wa baad, faalamu ayuha alixwatu almuminuun anna almasajida buyutullah buniyat ala ismihi taala waxda la sharika lah, yucbadu fiha wa yuwaxadu wa yumajjad, wa anna almasajida lillahi fala tadcu maca Allahi axada. Wa qad adina Allahu subhanahu bi rafciha wa cimaaratiha. Qaala taala: fi buyutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiha ismuhu, kama jaat altawjihaatu alsharciyatu bi tathiiriha wa tanzifiha wa tadyibiha, fa hiya ahabu albiqaa'i ila Allahi taala. Wa li'azimi fadli almasajidi wa sharifi makanatiha shuri'a liqaasidiha min alaxkaami wal aadaabi ma yaxsunu tanbiihu alayha tadkiran bi xaqiha wa ricaayatan li xurmatiha. Wa min hadihi alaxkaami wal aadaab mahabbatu almasajid wa mulaazamatuha, li anna man ahabba Allaha taala ahabba buyuutahu wa akthara min ziyaaratihi fiha, wa hiya min alaamaati aliimaan wa min mujibaati takrimillahi taala. Wa qad dakara nabi alayhi salaam man yatadallaluna bi dillillahi yawma alqiyaama, wa dakara minhum rajulun qalbuhu muallaqun fi lmasjid. Wa min alaxkaam wujubu taqdiri almasjid wannazaru ilayhi bi ayni takrimi wal ijlaal. Dalika man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Wa kadalika alistijaabatu li daawatihi kullama sumi'a, wattahayyu'u laha bittahaarati wattanazufi wattajammuli wattatayub, li qawlihi taala: ya bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Bidalika yakunu almuslimu baciidan amma nu'iya anhu min irtiyaadiha bi raihatin karihatin wa nahwiha, wa minha sacyu ilayha bi sakinatin wa waqaar, li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ida ataytumu salaata fa alaykum bissakina, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Ñi ngi sant borom bindeef yi, sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di fàttali mbokk yi ne jàkka néegub Yàlla la, dañ koo tabax ci tur Yàlla rek, di ko fa jaamu moom rek, di ko fa wéetal, di ko fa tar, di ko fa màggal. Ni ko Yàlla waxe ne jàkka yi Yàlla leen moom, dee su fa tudd, dee su fa jaamu kudul Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla digle ñu yëkkati ko di ko dundal, wax ne ci ay néeg yoo xam ne Yàlla moo digle ñu yëkkati ko waaye di fa tudd Yàlla. Kon jàkka loolu lañ ko dee. Waaye ci lislaam it ay ndigal rot di santaane ñu laabal jàkka, seetal jàkka, di ko xeeñal xet gu neex, waaye soril ko lépp lu yellut, ndax mooy béréb bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Jàkka mooy béréb bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Ngir màgg gu jàkka màgg nag ak waaye rëy mu am ci lislaam, moo tax ku jóg jëm jàkka ñu teg lislaam tegal la ay àtte ak i teggin yu mu bëgg nga di ko bàyyi xel. Dana baax lool léeg-léeg ñu di ko fàttali jullit ñi ne ku jóg jëm ci jàkka war ngaa bàyyi xel barab bi nga jëm fana. Du rek benn barab ci béréb yi, yaa ngi jëm ci barab boo xam ne moo gën a tedd ci barab yi, moo gënal Yàlla ci barab yi ci kaw suuf. Kon war nga bàyyi xel foofu nga jublu, li mu laaj nga jox ko ko. Bokk na ci yooyu, jàkk ab jullit da ko war a bëgg, ndax màndargam bëgg Yàlla la. Jullit day bëgg jàkka, xelam di ci dem, bu ko rombee di ko bàyyi xel. Loolu bokk na ci li ñu bëgg ak taxoog moom nag sa kem kàttan. Bari lool loo fay siyaare ji, ndax dafa mel ne kon Yàlla ngay seeti, ndax jàkka mooy këram. Kon ku dem ci jàkka fekk fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ci màndarga gëm Yàlla yi la bokk. Waaye dana waral nit ki it bu yomal xaamee teraanga Yàlla di teral ñenn nga bokk ci. Ñëw na ci xadis boo xam ne yonent islam daa wax ne am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne bu yomal xiyaamee ñëpp na ci aw naaj ak tàngoor, Yàlla du yëg tàngooru yomal xiyaam. Ci keroog aras la ñuy nekk, Yàlla di leen keral. Bokk na ci ñooñu koo xam ne dafa bëgg jàkka, xolam daa aju jàkk, waxtu wu ne Xelam a ngi ci jàkk. Loolu bokk na ci li jullit war a bàyyi xel ci jàkk. Waaye bàyyi xel jàkk ci di ko teral, di ko xool bëtub teraanga, bëtub màggal, ndax ci sha'airullah la bokk, yi ñuy xàmmee màndarga yi jëmmal diine Yàlla ci kaw suuf, jàkk ci la bokk. Te sunu borom noonu nag ku màggal sha'airullah nag loolu màndargam taqwa la, màndargam taqwa la. Waaye bokk na ci di wuy ji wooteb jàkk. Jàkk ci noddu lay wootee, saa bu noddee ñi ngi woo nit ñi ñëw leen wuy si wooteb Yàlla. Kon fu mu la fekk nga bàyyi la nga nekkoon ñëw wuy si wooteb Yàlla, loolu bokk na ci li ñuy xamee ne nangu nga. Te Yàlla moo waxoon ne bu ñu leen wooyee ci lu leen di dundal na ngeen wuy ji. Ku ñu woo ci jàkk nag ne la kaay julli si, kaay jaamu si Yàlla, ña ngi lay woo ci lu lay dundal. Waaye jàkk it ku fay dem da nga koy waajal ci laab, waajal ko ci set, waajal ko ci xet, waajal ko ci ay yére rafetaay. Suñu borom moo waxoon ne saa bu ngeen jógee jëm ci julli wala ngeen jóg jëm ci jàkka na ngeen defaru. Kon jàkka dee su fa yóbbu yére yu tilim waaye yu taq, dee su fa yóbbu xet gu naqari, waaye ku fa jóg rek da ngay bàyyi xel ne ci sa borom nga jëm di ko wuji cëm néegam. Kon noo gën a mën a defaroo rek moo gënal Yàlla. Jigéen rek la ñuy bañ mu jëm ci jàkk di xeeñoo xet, ndax moom dañ ko koy tere. Waaye bu dee góor na xeeñoo gët, na sol yére yim gën a rafet li gën a set, rawatina bu dee ajjuma. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy liggéey, buñ dend ak jàkk baax na seen yére, seen liggéey bu àndeek di taq, ñu wut mbubb moo xam ne bu julli jotee ñu mën a jàpp dem sol moom a dem julli ji dellusiwaat sol yére yi ñu liggéey. Waaye bañ a yóbbu ci jàkk yére yu tilim. Waaye bu laytoo it sama yére daa tilim ba tax kon du ma dem jàkk. Ah kay, man ngaa yóbbaale mbubb moo xam ne bu julli jotee nga sol ko dem julli ji, ba noppee summiwaat ko dellu sa liggéey. Bu ko defee ñaari yëpp mu mën ko boole. Ñu bàyyi xel bu baax it di moytu yóbbu jàkka xet yu naqari. Yonent bi salaam dafa daa wax ne ku lekk laaj mbaa soble bul jege sunu jàkk, ndax yooyu dafa am xet yu naqari yoo xam ne boo dendeeg nit da lay lor. Boroom xam-xam yi nag yéegal ci bépp xet gu naqari, lu mel ne xetu cigarette ak yu demee noonu, képp ku koy jëfandikoo soo mënta tàggoog moom bala ngaa ñëw ci jàkka ji bu dem jàkk, ndax lor ga ngay lor nit ñi àq la yoo xam ne bu la toppee mën na laa yàq lu baree bari. Kon li gën daal di fexe bay set di laab, jullit noonu la war a mel. Waaye bul mel melokaan woo xam ne ku dend ak yow du mooyu mbaa bu soñoon jóg ndax xet gu muy yëg wala gu muy dégg xeñtu. Jàkka it mbokk yi ku fay dem ci dal nga fay demee, kenn du dem daw jëm ci jàkka wala ngay dox doxin woo xam ne day wane ni àndut ak dal. Yonent bi alayhi salaam benn bis nekk na ci jàkka ji julli, dégg coow lu bari. Bi mu sëlmalee laaj ñu ne ko dañoo yàkkamti woon bëgg julli si moo tax ñu doon coow ak daw. Mu ne leen déedéet, bu leen ko defati. Ku ci jógati jëm ci julli na nga dal, na nga wegu. Soo agsee loo fekkee ci julli gi nga julli ko, lu mu la rawee bu imam sëlmalee nga jóg mottali ko. Waaye bu kenn daw wuti jàkk ngir ne day bañ julli gi raw ma. Yooyu ñu di ko bàyyi xel mbokk yu baax a baax. Waaye bàyyi xel it ne jàkk bari na ci, bokk na ci ay tegginam ñu sopp, boo ciy dugg da ngay jiital sa tànkum ndeyjoor. Nit jullit day bàyyi xel lépp lu muy def. Bari na ci nit ñoo xam ne boo leen laajoon tànk buñ jiital duñ ko xam, duñ bàyyi xel yooyu. Ci lislaam nag yooyu yëpp da ko soxla. Booy dugg ci jàkka jiitalal sa tànkum ndeyjoor, wax bismillah, wax julli ci yonent bi, ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, ñaan Yàlla mu may la, mu ubbil la buntu yërmandeem. Daa wax bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma ftah lii abwaaba rahmatik. Loolu bëgg nañ koy dugg jàkk ku ne mu di ko wax. Boo ko mënee wax ci arab baax na, boo ko mënul wax ko ci lakk wi nga xam. Tudd Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan Yàlla mu ubbil la buntu yërmandeem. Booy génn nga jiital sa tànku càmmooñ, ñaan Yàlla mu may la ci ngëneelam. Allahumma inni as'aluka min fadlik, maa ngi lay ñaan nga may ma ci sa ngëneel. Loolu bokk na ci teggi ni nga xam ne jullit war na ko bàyyi xel ci jàkk, ndax yiw la woo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko santaane. Boo duggee ci jàkk it demal ba fa sàppe yee sës nga yam, nga jekki fa. Loolu bokk na ci li ñuy jàngale ci jàkka. Kenn du sos sàppe te sàppe su njëkk si feesul. Dañuy tere nga dugg ci jàkka jekki foo xam ne sàppe sa jiitu feesagut, yow ngay sos seneen sàppe. Saa bu nit duggee ci jàkka rek sàppe su njëkk si la ñëpp war nekk seen yitte. Bu feesee ba kenn xajatu fa nag ñu tàmbali sàppale si ñaareel, naka noonu bu feesee ñetteel. Noonu lañ ko war a doxale ba jàkk ci fees. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne na ngeen mottali, na ngeen matal sàppe su njëkk si.
Door caa teg sàppe sa ca tege. Bu sàppee manqué na doon sàppe su mujj sa. Bu nit ñi toog nag ba mujj sàppe sa mujj nit ñi feesu ko nu mu toll baax na. Waaye dagg ay sàppe ñii toog fii ñii toog fii ci lislaam dañ koy tere. Kon bokk na ci teggini jàkka, ku ñëw na nga jawal ca kanam. Bu fekkee sàppe su njëkk si feesagut demal nga toog fa. Bu feesee nga dugg ci ñaareel ji, bu feesee ñetteel bi, noonu lañ koy toppee. Waaye bu kenn ñëwee di jéggat, bokk na ci li jéggat dañ koy tere. Yonent bi alayhi salaam nekk na ci minbar di xutba bi su àjjuma, seen benn waay bu jéggat daa dagg xutba bi ne ko jekkil, yaa ngi lore. Loolu bokk na ci li tax nit ñi di ko def nag, ay barab ne ci kanam yu nit ñi ndékku, waaye bu kanam gépp feesee kenn amul foo toog, ku jéggati doo am foo jëm. Kon dana dimbale nit ñi ñuy feesal sàppe yi. Kon mbokk yi ne ci jàkk yi di dimbale nit ñi, nañ leen di déglu te xam ne lu baax la ñu bëggal, liñ leen di woo ndigalul Yàlla. Yonent bi alayhi salaam moo santaane jàkka boo ci duggee bul tànn fu la neex rek, wala fu la jubu, wala fu gën a jege bunt, wala fu gën a feex. Dafa am foo war a toog, mooy ci sàppe yi ngay dugg ba mu ñuy fees, waaye kenn du ñëw rek tànn fenn. Jàkka yi dañuy wax ne kenn amu fa barab, sàppe su njëkk yi ñu fi jiitu ñoo ko moom. Bu kenn wax nañ fi bàyyi barab ngir nangam. Den nit nag dana toog ci barab ba nit ñëw mu jóg may ko. Li ñuy way bàyyee ci jaamu Yàlla dañ koy tere, waaye am na bu amee maslaha charia te loola du farata sañis na ko. Man ngaa toog sa waajur ñëw wala borom xam-xam sa kilifa nga jóg may ko, loolu terewuñ ko. Waaye bu ñu wax ne nañu bàyyi wédd ngir nangam, nañ fa toog ba mu fees, su ku jar jógee, ku jar jóg ñëwee ñu jóg. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam di bëgg ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Waaye ñu bari ci ñun nag jàkka niñ koy duggee di sonal ñi ci nekk di yëngu, jàll si leen jàll si leen, noonu naa ñàkk. Bu nit ñi xamoon li lislaam santaane rek kenn du wax kenn dara, ndax balaa benn sàppe am rek fekk na yee ko jiitu woon fees na ba noppi. Loolu ñu di ko bàyyi xel mbokk yi baax a baax, ci Yàlla santaane ci jàkk ci la bokk. Saa boo tàbbee ci jàkk it bëgg nañ bala ngaa toog nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ji bala ngaa toog, bu fekkee ne imaam jekkiwul ci minbar. Suñ mësam nag bu imaam xasee jekk ci minbar déglu xutba moo gën a yey, ndax déglu xutba farata la, te naafila yi ngay def naafila rek la, lu mu baax baax naafila la, déglu xutba nag farata la. Moo tax ñoom dañuy wax ne bu imaam xasee jekki kenn dootu naafila, ndax yeneen yu baax yi sax dañ koy tere. Bu imaam xasee jekki ba ñuy xutba nit di waxtaan wala muy wax leneen munkar la, lu bon la loo xam ne dañ ko war a tere, waaye waxtu woowu sax dañuy tere nga tere munkar. Moo taxoon Islam wax ne bu nit day wax fekk imaam di xutba nga ne ko noppil, yow mi wax noppil rek daf nga lu dul noonu, ndax yokku jote la, te ku def laxu day tax doo am yoolu ajuma. Kon ñu xam ne déglu xutba daa bokk ci farata yi ajuma, kon ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Su ak seetee fekk ñuy xutba, li gën ci yow mooy nga toog déglu xutba bi, moo gën leneen lu baax looy def, donte lu baax la. Ñu bàyyi xel mbokk yi baax a baax ne jàkka it ku fay ñëw na nga fexe ba jàkka ji sori lépp loo xam ne dafa sàmm, dafa dàqoonteeg war may jàkk. Bokk na ci ne ci biir jàkka di coow, di waxtaan waxtaan wu njëriñ, wala indi fi gone goo xam ne tam mata la gudd juróom-benni at. Gone bu amee juróom-benni at tam dugg juróom-ñaareelu atam bëgg nañu di ko digal julli, kooka nañ ko tàggat ci war may jàkka di ànd ak moom dem jàkk. Waaye bu àggagut foofa nag yóbbu ko jàkka indi fa coow la, te loolu mën na jaaxew. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bari na ñoo xam ne moom leen noppi la mënuloo leen dara, ndax seen tolluwaay foofu la seen tollu. Ñooñu kenn santaane wut ñu digal leen julli, ñooñu jëruñ ñu leen di indi ci jàkk. Bu ñu amee juróom-benn at nag ba dugg juróom-ñaareel, foofa nañ leen yee ci jàkk. Ku fa dem da ngay noppi, da ngay jublu xibla, da ngay sant leen ni ñu war a mel, di ànd ak ñoom di leen tàggat ci loolu lu baax la. Waaye su ko matagul nag jërut di ànd ak ñoom di ñëw ci jàkka ji. Waaye soril jàkka ji lépp loo xam ne day jax-jaxee nit ñi. Doomu aadama xasee dugg jàkk ma ngay tudd Yàlla, ma ngay jaamu Yàlla, ma ngay jàng Alxuraan, ma ngay julli. Kon bul def benn yëngu boo xam ne day jeexital ci moom. Ma waral ñu bëgg téléphone yi sone ñu di ko bàyyi xel lu mbokk saa su ne ku ñëw ci jàkk na nga fay sa téléphone, boo ko mën dafa it nga noppiloo ko. Waaye muy sone fekk nit doon jàng di teewlu nga dagg loola, lor nga ko, te lor googu xamoo lu mu la mën a jural. Yooyu ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Kon lépp loo xam ne daal dafa safaanoog war may jàkk bu ko ñu indi ci jàkk. Bokk na ci jàkk di su fa jaay di su fa jënd. Kon kenn du su toog di waxtaane sa marchandise muy jaay ak yooyu. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne képp ku ngeen gis ci biir jàkk muy jaay ak jënd, nee leen ko li ngay jaay Yàlla bu mu tonowu. Jàkk kenn du fa yéene lu réer, kenn du fa yéene lu réer. Yonent bi alayhi salaam noonu na ku ngeen gis muy yéene ci jàkk lu réer, nee leen ko Yàlla bu mu feeñ. Kon yu mel noonu yëpp ñu di ko bàyyi xel. Jàkk jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, tudd Yàlla ak jàngale xam-xam lañ fi may. Imaam mu fay yëkkati kàddoom ci kaw wala sëriñ bu toog di jàngale Alxuraan sax boo ko fi jàng wala lu mën a doon tudd Yàlla, dañuy bëgg nga yellu ko, ndax sa moroom a ngi def leneen ne yow te waroo koo yàqal. Yooyu yëpp ñu di ko bàyyi xel mbokk yi, di ko sàmm, di moytu tilimal jàkk.
Alayhi salaam dafa daan tere loolu. Jàkk kenn du fa yóbbu tilim, loo fa gis tilim sax dañ ko war a dindi. Kon lu taqal jàkk ñu di ko moytu ci lu mën a doon ak xeetu yépp, ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Waaye bàyyi xel ne julli saa bu xasee dugg jàkk yi, li gën mooy na toog jublu xibla, donte du waxtu julli, ndax toog jublu xibla jaamu Yàlla la. Ànd ak i teggin nag, bàyyi xel ne ci néegu Yàlla nga nekk, du nu la neex toogee, du lu neex dafay, waaye sàmmonteeg war may Yàlla mi nga nekk ci ab néegam. Loolu bokk na ci teggin yi ñu bëgg jaam bi ne ko. Li gën it nag, saa bu xasee dugg jàkka nekkal ci jaamu Yàlla, bul ñëw rek toog di teen di xool ay rafetal lu ñu fa def wala di xool nit ñi ñëw, waaye del jàng Alxuraan baa ngay tudd Yàlla wala ngay teewlu di xalaat ci mbindeef Yàlla yi lu yokk sa gëm Yàlla di ko dëgëral. Waaye dugg ci jàkka toog defoo ci yëpp dara, mu mel ne da ngay rey sa waxtu ci lu amul njëriñ. Loolu jullit na ko moytu, dañ koy moytu baax a baax mbokk yi. Buy imam dee xutba it nag, bu kenn daf soxlaam ci lu dul déglu xutba. Jàng Alxuraan dagana tut, tudd Yàlla dagana tut, lenn daganut. Bu ñuy xutba déglu xutba rek dagan. Loo doon jàng ne naa àggale nangam door a noppi, yaa ngi def lu ñuy tere. Foofu xutba rek la ñu santaane. Yonent bi alayhi salaam nee na ci xadis boo xam ne dafa doon wax koo xam ne da ngaa teel a laab ñëw jàkka jege déglu, am nga ñu jéggal la bàkkaaru 10 fan. Daane waaye nag ku ne ci biir jàkka ji di laal xeer yi, yaa ngi def laxwu. Te wax na ci feneen ne ku def laxwu amoo ajuma. Moo di ne jàkk yu njëkk yi nga xam ne dañ ko daan def ay xeer, ngay capp-cappal sa loxo ak ñi tàmm nga xam ne mënuñoo téye seeni loxo, faaw ñu ngi koy bindantoog def nangam, loolu lépp dañ koy tere. Boo xasee toog ci jàkk daal, téyel say loxo di déglu bu ilimaan di xutba. Waaye bépp yëngu bu nit def rek bu dàqoonteeg teewlu bokk na ci liy tax doo am yoolu ajuma. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel te bàyyi xel war mooy jàkk ji mu am. Yonent bi alayhi salaam noonu na ku wax waayam da nga ne ci jàkka ji den na nit muy wax ndax imaam a ngi xutba muy wax nga ne ko ay noppil. Yonent bi nee na ku wax loolu def nga laxu, te ku def laxu amuloo ajuma. Ginnaaw digle ak tere bokk ci farata yi, moom la ñuy tere sax waxtu woowu, kon rawatina leneen. Kon mbokk yi, ku duggati ajuma bàyyi xel ne ci jumaa nga nekk, bàyyi xel ne néegu Yàlla nga nekk, kàddu yi ñu lay jottali kàddu Yàlla daa bàyyi daa jaar ci nit waaye wax Yàlla. Kon nga déglu ko te teewlu ko te fas yéene ko jariñoo. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna min ahkaami almasjidi wa aadaabihi an tadxula ilayhi bi taqdimi alyumna qailan bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma aftax li abwaaba rahmatik. Wa fi lxuruji tuqaddimu alyusra wa taqul allahumma inni asaluka min fadlik. Wa an tajlisa xaytu yantahi bihi almajlis wa tasila safa wala tataxatta riqaab. Wa fi lxadis atimmu safa al awwal thumma alladi yalih, fama kaana min naqsin falyakun fi safi almuaxar. Wa an tusalli rakaatayni qabla aljulusi taxiyatan lilmasjid ma lam yakun alimaamu jalisan ala alminbar, wa illa taraktaha wastamacta ila alxutba. Wa minha an tabtacida fi lmasjid an kulli ma yunafi xurmatahu min alsaxabi waltashwisi waltawsiixi walbayci walshira wa inshaadi dallati wa naxwiha. Wa an tajlisa mustaqbila alqiblati mutaaddiban fi ibadatin ma. Wa an la tashtaxila athnaa alxutbati yowma aljumuati bi gayri alistimaa lima warada anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa man massa alxasa faqad laga, wa li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man qaala li saaxibihi wa imaamu yaxtub ansit faqad laga, wa man laga la jumuata lah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalala watrudna aljinna wa shaytan yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.